Ne moom moo ni woon day def troisième mandat. Mën nga vaar keneen ak keneen, mais mënoo ko vaar ci moom moo ne woon da koy def.
C'est clair.
Donc moom préservé na yëfam ba heure boobu jeex quoi. Léegi nag li fi jaar jaar yëpp ci diggante bi, est-ce que du ñun du ñuy waxante suñu biir ne ñun ñoo exiger nit ñi ne dañu war a wax troisième mandat, ñoo exiger nguur gi dañ ci war a wax par force? Après bi mu ci waxulee, dee nañ, ay nit ñu bëri dee nañ. Comprendre nga? Mu nekk guerre force boo xamante ni ça valait jaru ko woon.
Mais est-ce que jaadu na ngeen noppi tamit, ay ndawi sénégalais di dee ci ay Aussi tamit gisuñu ngeen voilà.
Moom laa lay wax, du yoon. Du yoon, mais dafa dul yoon laa wax.
Est-ce que noppi bi aussi mooy li waroon am?
Déedéet, dafa warul woon egsi foofu. Ñan ñoo incité loolu? Du ñu ay politique?
Ouais, bien sûr que ñoo
Ay politique ñoo incité loolu. Ne woy dafa bëgg def troisième mandat, bu ko def dafa war am pression kërëng kërëng. Pression yooyu moo andi nit ñi di génn di dee, amul leneen. Léegi bi mu ko demee ba wane ni defu ko, am na ñoo xamante ni ci seen biir seen aqulaay taala, mais am nañ kersa, dañu gis ni ci seen dellu xam ne ruus nañ tamit.
Juddu ngeen ci réew moo xam ne président de la République ba foyee na alali askan wa, foyee xeli nit ñi. Juddu ngeen ci réew moo xam ne le moment que mag ñi ne ci Assemblée nationale, ku ne di calculer boppam nan lay fexee ba ëppale ci nag wi. Français yaa nga continuer ak tubaab ya, seen or baak zircon baak gaz baak pétrole ba ak fer ba yépp a ngay dem, ak phosphate ba ak jën ya, ñoom ña nga ci Assemblée nationale di fo di caaxaan. Juddu ngeen ci réew moo xam ne fekk ngeen parti politique ya ak politiciens ya, kenn ku ne lu muy wax mooy na bokk rek, mën naa bokk. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ñoomu neen ñooy ànd, kenn di calculer sa njariñ, buñ demee ba mu yàgg ñu tàqalikoo ngir seen njariñ. Juddu ngeen ci réew moo xam ne politiciens yi dañuy booloo ngir seen njariñ, tàqalikoo ngir seen njariñ, mosuñoo ànd ngir njariñu askan wi. Xale yi juddu démb, fekk ngeen réew moo xam ne paj mi sooxe na te yitteelul ñi ko war a def. Juddu ngeen ci réew moo xam ne njàng ma baaxut te ña ko war a gàddoo seen yoon nekku ci. Juddu ngeen ci réew moo xam ne kilifa yi diine yi seen yoon newul ci xeet bi, seen njariñul bopp rek la ñuy calculer. Loo leen wax loo te neexu leen duñ ko wax. Xale yi juddu démb, yéen a ñàkk sens. Yéen la Yàlla nattu bi mu leen judduloo ci réew mii di Sénégal, xeet wi di Sénégal. Xale yi juddu démb, juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement ba jaay na seen jën ya ba mu jeex tàkk ba kenn lekkatul te yoonam newu ci, ña ko war a wax waxuñ ko. Xale yi juddu démb, juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement bi bu ko neexee mu ne waa Casamance seen bato bi dama koy tëj, dootu leen voyager. Waa Assemblée nationale kenn waxu ci, benn ministère, benn kilifa diine, benn kilifa aada, benn kilifa ci politique bi, benn soldat, benn gendarme, benn policier, benn préfet, benn sous-préfet kaasul ci loolu seen doomu réew comme ñoom ne dootu leen voyager. Juddu ngeen ci réew moo xam ne compagnie aérienne ba ma ngay doxee nam ko neex ba du set ñu nekk AIBD di xuloo. Juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens tey ci kaw suuf. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a doon kilifa bëgguñu réew ma, bëgguñu waa réew ma. Lañ bëgg rek mooy seen bopp ak seen njaboot. Ak kilifa ci xeet bu nekk, ku ne yaa ngi ne pat ngir sa intérêt wala lu ko njuur goo def te ba waxee ñu ne la yaa fi def lii. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ay kilifa ñooy daje di xalaatal waa réew mi, di jox ki yor yar bi naan ko dóoral saa yu la neexee, muy guddi muy bëccëg, gëmmal xool dóoral, xoolal dóor, gëmmal dóor, xoolal dóor. Xale yi juddu démb, yéen a ñàkk sens. Sénégal ga fi kilifa yi bàyyi woon fekkatu leen ko fi. Sénégalu doomu kilifa, doomu kilifa, sëtu kilifa ngeen fi fekk. Ñu def leen ay kilifa te la taxoon ñu naan kilifa seen yoon newatu ci. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ku la gën a jàng làkku nasaraan bi moo la gën a mën lu ko njuur, ñu ne moom mooy intellectuel wala moom politicien bu mag la, mooy fenkat bu mag la, naxekat bu mag la, workat bu mag la, moom la ñuy jox cër. Yéen juddu démb, yéen a ñàkk sens. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a nekk kilifa ñoo fa gën a yor xeli gone. Suba ba ngoon dañuy dar dara ci mbirum ëllëg te ni tey ma ngay yàqu te seen yoon nekku ci. Démb ba léegi Assemblée nationale ci luñ ne article 27, article 87, article 83, article yu dul jeex yoo xam ne fii ak 6 weer, fii ak at, 2 at lañ koy soxla. Mais tey jii ngeen juddu yéen, alali réew maa ngi dem, waa réew mi newuñ ci jàmm te seen yoon newu ci. Juddu ngeen ci réew moo xam ne nawet bi ñëw na te engrais amul, ñanoon bay lañ war a dundee ña ngi ci musiba. Juddu ngeen ci réew moo xam ne kaso yaa ngi fees dell te dara waral ko lu mooy intérêt benn jëm wala ñenn ñi ca def seen yoon nekku ci. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ku tooñul mën nañ laa tëj ba nga dee te du mujj fenn. Juddu ngeen ci réew moo xam ne Ministre de la justice mooy taxaw di wax ay fen yu tooy xepp te tegu ko fen. Juddu ngeen ci réew moo xam ne préfet, sous préfet, gouverneur mooy dem di bind loo xam ne moom sax xam na ne day kàcc. Yéen a ñàkk sens. Juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens. Xale yi juddu leen ba massa yéen, waaye yàllante ngeen juddoo ci beneen réew moo xam ne ña leen jur ñooy kilifay réew ma, ci kilifa ci fànn gu nekk danañ doon nit ñoo xam ne bu fekkee dëgg amul daañ xeex ngir dëgg am, bu jàmm amul daañ wuti jàmm, bu tooñ amee daañ fexe mu dañ, bu musiba amee wala safara tàkk daañ fexe fay ko. Juddu ngeen ci réew moo xam ne yéen a ñàkk saas. Juddu ngeen ci réew moo xam ne militaire ya ak police ya, gendarme ya ak takk der ya nekke wuñ fa dara lu mooy bu seen jàmm ak yàmm réew mi nuñ mën a mel baax na. Juddu ngeen ci réew moo xam ne taarixam yëpp dañ daay bañkat la, waxuñu dëgg. Bañkat du jur nangukat, te fii ay nangukat doo nga fi nekk. Politicien boo woo guddi dik ko, bu subaa mu génn ca la mu waxoon. Sëriñ boo toog ak mu ñaanal la, bu keneen ñëwee mu ñaanal ko, soo ko joxee xaalis mu nangu li nga ko jox, sooram nekku ci fan la koy jëlee. Dama ne ku leen wax ne juddum réewum bañkat ngeen juddoo, dañ leen di nax. Maam yi ba ñu ñëwoon dañ doon daw ak maam moo yaakaar nag moom laa wax, parce que am na loo xam ne mënta ne tubaab bi mënu fee nekk ñuy bañ contre ko, seen doom ñëw, seen sët ñëw, ñoom ñëpp ñu toog mel ni jigéen yu jaay cuuraay, ku ne ne tekk musiba yaam ñëpp na ci cell. Ñii nga xam ne ñoo gën a doon bandi di def musiba, ñi nga xam ne duñ bandi naan jox ma ci rek, waaye loo def baax na. Waxoon naa leen ko, yéen a ñàkk chance. Juddu ngeen ci réew moo xam ne ñi jiite réew mi ñoom ñëpp dañoo mel ni ay góor yu dem ci benn jigéen buy bañ. Ñii dañuy téye kenn yéeg, bu wàccee keneen yéeg. Ci loolu la ñuy nekkee ñoom politique di paasante. Juddu ngeen ci réew moo xam ne fànn goo dem fa la feebar ba ëppee, fépp foo yaakaar laa wax, boo fa demee feebar ba nga fay jàmbat fa la ëppee. Juddu ngeen ci réew moo xam ne la ñuy wax ak la ñuy jëf, la ñuy jëf du benn. Juddu ngeen ci réew moo xam ne maam moo wax ñu ne da doon xeex tubaab bi, wala dafay taalifi téere, wala da doon bañ, te say ay sëtam a ngi fii lànk dara bañuñ dara, dara bañuñu ko. Sénégal kenn bañu fi dara, luñ la mën a wax dañuy soob, bañuñ dara. Député yi ci Assemblée nationale, balaa ngeen a wax ci article 80, 20 nit ak nangam yi dee moom du ngeen ko laaj gouvernement bi. Gouvernement bi woo leen ne leen def leen article boo xam ne danaa leen ci mën a tasaare, ngeen ne ca di bañ. Waaye yeneen yi nga xam ne day dugal sàcc yi ci gouvernement da ngeen ci nangu. Yéen a gën a ñàkk fulla gouvernement bi, yéen ñëpp laa wax nag. Waroon ngeen a woote balaa gouvernement bi woote. Ban député moo fi woote gum di tëral loi wala muy dindi loi? Seen yoon ñëwul ci loolu. Fii lañ wax loi wu góor jigéen, juróom-ñeenti nit a xëy si. Yéen a ñàkk fulla, te yéen ñëpp ne ngeen ay musulman ngeen. Ñi jund démb, yéen a ñàkk sens. Yéen a ngi ci réew moo xam ne bu population bi bëggee loi duñ ko modifier, duñ ko kii. Président bi daal mooy bëgg loi jox leen ñu def. Macky Sall wax na ne biñ ko bëggee génne Assemblée nationale, Ablaye Wade ay maleti xaalis la doon jox député yi pour ñu watee génnee ko fa. Maleti xaalis ngir ñu génnee kenn. Voté boobu ñu doon wan njariñu kan la woon? Ablaye Wade. Tey njariñu kan? Njariñu Macky Sall. Tey njariñu kan? Njariñu député yi. Car njariñu kan? Njariñu politiciens yi. Du ngeen ci dëkk boo xam ne ku fi baax ñu toroxal la. Ana ñi ngeen tëj ci kaso yi? Sëriñ si, wàllu yi, waxkati dëgg yi, ñi nekk ci lay jàmbaar yi fi yëpp dugal ngeen leen ci pot ci ay fen. Jàpp nag ñi nga xamante dañoo ragal ngeen bàyyi leen ci bitti, ñi nga xam ne ñooy ay bandi ñuy seddoo dëkk bi. Kenn warutoon a ñëw foofu di wate si benn loi, da ngeen waroon a gedd. Heure bi waroon naa fekk ngeen laaj ministre de l'intérieur ana fetal yi ñu fi gisoon. Yooyu waxu leen ci, yéen a ngi ne cel. Justice bi, yéen a ngi mel ni ay jigéen yu ñu yeew ci kër ba leen fa te dem uti ji lu ngeen lekk. Jamono bu leen gouvernement bi bësee bouton ngeen attaqué, jéem a lijjanti. Bu ne cell ngeen ne cell. Of naa CREI yeeg Cour des comptes yeeg yëpp ñu ngi andi kayit ñu dos seen table ba mu ne cell. Ngeen doon ay jigéen ne cell ba bu set ngeen xëy ci Ousmane Sonko dar dar suba ngoon. Ku leen neex ay maam Alioune Badara Ndaw, ku leen neex ngeen luqati Macky Sall. Bat bu seen musiba am ci dëkk bi nga taal ab yow di lijjanti ci kër yi jàmbur. Waa réew mi, bat bu seen ngeen jël ab yow fajoo ji feneen, bàyyi nit ñi ñu nekk ci hôpital yi dee. Kilifa diini yi, bat bu seen ngeen dem ci beneen réew del si yaatali mbubbu ñu ne ña ngay def nangam. Ma yéen lan ngeen di jariñ ci kaw suuf? Ñii ma lim yépp, justice bi, police bi, gendarme bi, gouvernement bi, sëriñ si, kilifa yi, kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan, kilifa gouvernement, bat bu set ma gis kenn ku ne ci yéen di lijjanti lu yoonam nekkul. Macky Sall, article bi ngay leen nga ne da ngay dem, luy sa yoon ci loolu? Wallahi àddina doxeewul ni. Yéen a ñàkk saat, yéen ñi nar a juddoo Sénégal, yéen ñi ñàkk chance ba juddoo ci famille yi ci Sénégal, yéen a ñàkk chance. Famille boo xam ne ñëpp a ngay dee, ku ne da ngay xëy di dar dara, ñiy liggéey amuñ dara, ñi nga xam ne liggéey yor ay milliards milliards yi ñuy liggéey ba pare. Ñi nga xam ne nag amuñu ay salaire, nekkuñ ci gouvernement bi, te bu gouvernement bi ñaqee ñu jël wantaay di ko mbaa ñu fexe ba buum ngi ñu ras ci baat bi. Yéen tamit liggéeyalu leen réew mi, gouvernement bi ngeen di liggéeyal. Jamono bu kilifa diine yi intervenir day fekk gouvernement bay ñàkk, waaye bu dee population bi seen yoon nekku ci. Na leen population bu wuy si, jox leen cër yi ñu war a am, te bu population nekkee ci musiba seen yoon ci. Bu gouvernement bi duggee ci musiba ñuy ñëw intervenir. Ab sëriñ waxoon na fii ne moom mbirum politique lu dul l'islam la wax, lu dul diine, aw ma ceeg defar, aw ma ceeg yàq. Au contraire la ñuy dund tey. Politique bi, ñii nga xam ne bokkuñ ci politiciens yi, bokkuñ ci gouvernement bi, ñoo ci gën a dugal seen loxo. Politiciens yi bu ñu jógee dañuy manipuler sëriñ, sëriñ si manipuler taalibe yi.
Yéen ñu juddu démb, yéen a ñàkk chance. Juddu ngeen ci dëkk boo xam ne ñàkk faa juddoo sax ku ko gën. Lépp a nga fa, waaye fépp ñëpp a torox, ñëpp a torox. Sénégal ngay liggéey weer ba weer bi dee, mënu laa dund 20 fan la nga fay am. Fa ngay mujj mooy ngay sàcc di lijjanti. Ku ney nax sa morom, ñu mel ni ay jën. Ñi leen jiite gën a bon. Bu kenn ñëwee wax dëgg, doon nitu dëgg, wane dëgg, ñu ne nañ ko faagaagal ndax ñun ay fen arrangé wuñu. Nitu loo dee loolu lañ waxoon. Am ne leen ñaari góor duñ sëy, li ngeen di def baaxul, bàyyi leen góor ñi ngeen di boole ci mbedd mi ñuy sëy digg bëccëg, ku dàq sëy sa morom, loolu dafa araam, diine nangu ko. Dañ ne ko yow dañ lay génne ndax da ngaa bëgg a nettoyer dëkk bi, da nga ñoo bëgg a yóbbu ci civilisation. C'est ça le problème. Loolu Ousmane Sonko koy def ak gouvernement bi, loolu Ousmane Sonko koy def ak Sénégal yi. Yow Ousmane doo sàcc, dañ ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne duñ sàcc. Yow dañ ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne bu tubaab bi ñëwee daa war a yóbbu, su ko bañee yóbbu daf ñuy rey ëllëg. Bu tubaab bi ñëwee bu bañee yóbbu day jël suñ CFA bi, dootuñu am xaalis, ñun mënuñoo defar xaalis. Dañ ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne waruñoo bañ, dañ ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne waruñoo ne, da ngay bëgg ñu ne ci jàmm te bëgg ñoo ne ci jàmm. Comme noonu la nag, dañ lay boole xale bu jigéen, boole la ak justice.
Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm. Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla aar. Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla musal ci noon yi. Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla may ndëgër laay. Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Ousmane Sonko, ku ko yéene jàmm, yàlla na nga am jàmm. Ku ko yéene safaan, yàlla na nga ko ci jiitu. Yàlla na Yàlla musal Seydina Ousmane Sonko ci noon yu bon yi.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say, jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say, jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord ma ak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk ma ak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.